Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Xaaj Babacar, delloo nuyoo beeg ziyaar bi.
Jërëjëf Oustaz, aywa ci yóbbalu bés bi.
Waaw Xaaj Babacar, yóbbal bi day dafay ñëw rek ci ni nga xam ne noonu la autorité sanitaire yi di ñu digale suñu génnee ñu ñëw dem raxas suñu loxo ndax dàq xeetu jàngoro bu mu mën a doon. Noonu la ñu yeneen ci bi digale itam bu ñu duggee suñu kër ñu wax baat yi pour dàq seytaane du bokk ak nun dara ci kër gi. Mooy bu ñu duggee sunu kër nu wax: "Allahumma inni as'aluka xayral mawlij wa xayral maxraj, bismillahi walijna wa bismillahi xarajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna." Lii la nuy wax, Xaaj Babacar, dugge ko sunu biir kër. Bu nu waxee baat yooyu ba noppi, ñu nuyu. Bu ñu fa fekkee nit, ñu wax ko assalaamu aleykum. Bu ñu fa fekkul nit, ñu wax assalaamu aleykum, dugg ci biir kër gi. Loolu ku ko def ci sa biir kër, kër ga barke dafay wàcc. Te xam nga ni barke fu mu dugg day dem ba ca juróom ñaareelu sët, ñépp di xéewlu ca barke boobule. Li ngay wax nag, Xaaj Babacar, soo ko mënee wax baax na, soo ko mënul wax, booy dugg nga wax bismillah, duggee ko ci kër gi. Loo mën ci turu Yàlla nga di ko wax ba noppi nuyu waa kër ga, ña nga fa fekk ak ña nga fa fekkul, Xaaj Babacar.
Oustaz Mor, jaajëf.